Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki daayira Nuuru Daarayni, ñu ngi leen di nuyu, nuyoo képp koo xam ne yaa ngi dégg sunu kàddu, di la wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen yóbbalu bis bi. Yóbbalu bis bi, ñu ñëwaat ci bunt bi ñu newoon rek, muy atalaaxu ci fase. Fase nag dafa am ay xaaj, mooy ñaari xaaj. Am na lu ñuy wax fasem sunna, waaye am na lu ñuy wax fasem biddaa. Lu ëpp ci fii nag moom, daanaka fase mi ñuy def rek fasem biddaa la, ndax fasem sunna dafa yombul. Mooy jigéen gi ngay fase day laab, maanaam day fekk yorul regal, te biir laab googu yéen ñaar jotewu leen ci. Dañoo wax ni jullit bi bu fekkee dafa bëgg a fase jigéen ngir lor goo xam ne nii am na ci seen diggante ñoom ñaar, te amul benn solution lu dul fase, dafa war a muñandiku ba jigéen gi set, wurta yor regal, te diggante bi mu setee, diggante boobu jotewu ci ak moom. Bu ko defee nag mu daal di koy fase mennum fase, wax ko ne ko fase naa la. Bu ko defee diirub lu muy toog di iddawu, muy ñetti regal yi, lor ja newoon seen diggante wala ñàkk a déggoo ga mën naa daal di jeex ba nga daal di koy jëliwaat. Kon fasem sunna mooy jigéen gi nga fase ko fi benn fase, te ba nga koy fase mu nekk ci ak laab, te laab googee mu nekk jotewu leen ci. Fii nag bu ñuy fase duñ xool ba xam jigéen gi mi ngi ci laab, te duñ xool ba xam ndax diggante laab gi ak bi mu koy fase ndax jotee na ceeg moom wala jotewu ceeg moom. Déedéet, moom dañuy daal di rek fase noonu. Loolu nag dëqante woon buñ fasee ñu ni fase ma baaxut, waaye nag fase ma tegewut ci niñ war a fasee, tegewut ci sunna. Kon loolu mooy fasem sunna, mooy jigéen gi na nekk ci laab, te diirub laab googu mu nekk maanaam jotiwoo ci ak moom, ba noppi boo ko dee fase nag nga fase ko benn fase. Bu dee fasem biddaa nag mooy safaanu boobu ñu wax, yaa ngi koy fase fekk boobu mi laabut, mi ngi gis regal, wala boobaa mi ngi ci gësin, mi ngi ci wasin, wala sax gisul regal waaye jote nga ak moom ci laab gi. Bu ko defee nag nga daal di koy fase, wala nga ne ko nga fase ko benn baat ne ko nag ñett laa ci jublu. Loolu moom fasem biddaa la, waaye nag dëqante wut ak ne teewut nag fase ma tàbbi na, waaye nag bugguñu woon nga fase noonu. Dañuy wax ni Abdullahi ibnu Omar radiallahu anhuma fase woon na soxnaam, te fekk soxnaam dafa gis regal, waaye dañ koo wax ne ko demal nga jëliwaat ko, nga toog ba mu laab. Bu laabee nag bu fi joteek moom, bu la neexee nga téye ko, bu la neexee nga fasewaat ko. In saa amsaka baxda saalika wa in saa talaxa qabla an yamusa. Maanaam bu la neexee nga fase ko nag njëkk ngay jotewaat ak moom, waaye boo xësee ba jotewaat ak moom rek dañ lay tere nga daal di koy fasewaat, ndax boo ko fasewaatee mën naa am nga fase ko ci ëmb te fekk yëgoo ko. Bu ko defee kon ñaari xeeti fase yooyu deesu koy maanaam benn bu mujj bi muy fasem bi daa moom deesu koy tere bépp jullit, te lu ëpp ci sunu dëkk bi, sunu réew mi, noonu rek lañuy daal di fase. Kon fase dafa am ay xeeti fase. Fase moo xam ne nii mën nga koo fayle, Ak fase moo xam ne nii mënoo koo fayle, ak fase moo xam ne nii boo xësee ba fase, maanaam kooka moom faaw day amaat boroom kër ba pare rek, bisimilah, maanaam nga door caa mën a jotaat. Loolu nag moom la ñuy tuddee atalaaxu bàyyi na, muy fase moo xam ne day focc, ak mu ñuy tuddee talaaxu rajhiyan, fase moo xam ne nii mënees na koo fayle, ak fase moo xam ne nii mu dog lay doon. Xeeti fase yooyu nag insha Allah danañ ci ñëw benn par benn. Bu njëkk bi muy fasem fayle mi nga xam ne boo ko fasee moom mën nga koo jëliwaat diirub lu muy iddaw, mooy fase gii nga xam ni moom lañ njëkkoon a wax, mooy fase nga ko benn fase te booba mi ngi ci laab te jotewoo ak moom, nga fase ko. Fase moom la ñuy tuddee talaaxan rajhiyan, maanaam fase moo xam ne nii mën nga koo fayle. Kon diirub muy iddawu, balaa iddawu jee jeex mën ngaa dem daal di koy jëliwaat. Fase mi nga xamee ni nag moom mënoo koo fayle, nga xam ne mën nañ koo tuddee, nga xam ni sëy bu yees rek mooy amaat, mooy fase boo xam ne nii yoon da koo fase, wala fase moo xam ne nii alal da caa génn, mooy jigéen gi da laa jox alal. Kon boobaa fase moomu moom mënoo koo fayle jiwaat lu dul rek beneen takkaat bu yees. Kon fase moo xam ne ni alal génn na ca, wala fase moo xam ne dafa xës ba dem ci yoon, boobaa fase moomu kenn du ko mën a fayle. Wala jigéen gi nga xam ne dañ la koo may joteegoo ak moom, nga daal di koy fase, fase moomoot kenn mënu koo fayle ji, maanaam sëy bu yees rek moom moo cay mën a amaat. Kon wax na ñaari fase, fase miñ mën a fayle ji ak miñ mënta fayle ji. Léegi nag bu ko defee mu des ci tomb bi nga xam ne fase mi nga xam ne nag moom bu amee, maanaam beneen jëkkër day doxaat ci diggante bi, te boobu mooy nit koo xam ne ni dafa fase soxnaam, te ba mu koy fase da koo fase ñetti yoon, da koo fase ñetti yoon. Kon boobaa duutu ci mën a jotaat lu dul boroom kër dafa amaat beneen kër boo xam ne nii dafa dox ci diggante ba. Kon bu ko defee lii lañ leen indiloon. Bu ko defee dees na gën a leeralaat bu ñu ñëwaatee ci xeeti fase yooyu yi ñuy fayle ak yuñ dul fayle. Dem soob na borom bi subhaanahu wa taala. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha Allah. Jërë ngeen jëf.